Li ci gën a fës, ñetti soldaaru Sénégal ya faatu ca Mali daañu amal seen levée du corps talaata fii ci Sénégal. Buñ ci noppee, jébbal seen i néew njaboot yi pour ñu denc leen. Niñ ko waxee woon nañ ko defee tey jii. Baye Fall yi tàmbale nañoo daaneel cantine yee xatal marché Ocass bu Touba, ni ko xalif général des Mourides Serigne Mountakha santaane woon. Cantine yi ca Corniche tam ci la ñu bokk. Ranch bu Dolli awlu lool jamono ji, ñetti lakk am fa ci diirug weer képp, tax ba nguur gi fas yéene taxawal kuréel gu ñuy dénk yorinu ranch boobu, ci kàddu yi ministre bi yor wàllu càmm gi di Ali Saleh Diop. Mu fekk nag jamono jooju nguur gi xam na ne marché Ndoumbé Diop bu Diourbel daañu ko ubbi weer wi ñu dëkkmal di weeru mars. Njiitu Promojet moo ko siiwal. Commerçant ya waxoon ne daañu ubbi marché ba par la force semaine bi di ñëw. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram nag di ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey njeexital yu guerre ba ca Ukraine, at ci bésu tey bi guerre boobu tàmbale woon diggante Russie ak Ukraine. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak accident bu am sànq ca fay tolloog àllukaan ci yoonu Thiès bi. Benn kaax Ndiaga Ndiaye moom mbëkkanteeg benn particulier. Amul na kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye lépp 10 nit jëlee nañ ci gaañu gaañu. Ñoom ñoo ñu amee ci gaañu gaañu sax daal lañ leen di rawale ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. 1 heure tegal 2 minute put.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di fàttuk ñetti soldaar yi Sénégal yi nga xam te ne dañoo bokkoon ca MINUSMA di mission Nations Unies ba nekk ca Mali. Talaata bi ñu weesu nag leen daal di faatu, gannaaw bi nga xamante ne woto bu ñu duggoon moo daal di nag dal ci benn engin explosif. Ci la ñu ñàkkee seen bakken ñoom ñetti ñooñu. Seen i néew nag ñi ngi koy xaar altine. Su ko defee talaata ñu amal levée du corps fii ci Ndakaaru. Bu loolu yëpp yembee si la ñuy jël néew yi jébbal ko seen njaboot kon ñu mën leen a denc. Loolu nag lay RFM am ni xibaar leeral yi Mouhamed Ali Ba.
Koor ñetti soldats sénégalais yi ñu rey fële ci Mali, incha Allah dinay ñëw altine ji wala au plus tard mardi, talaata. Waaye balaa loolu nag dinañ leen defal levée du corps fële ci Bamako, fuñ leen denc ci morgue bi. Bu ñu jógee foofu nag ñu indi leen Dakar. Fii nag ci Dakar dañ leen di organiser beneen cérémonie de levée du corps ci hôpital principal bu Dakar wala ci camp Dial Diop. Commandement bi mooy décider. Famille ñoo xamante ni ñoo ñàkk kon ñetti soldats yooyu, wax nañ leen ko nañ préparé wu ngir cérémonie boobu leen. Ñetti jàmbaar yi dinañ leen décorer ordre national du Lion. Famille itam dañ leen di jàppale ngir ñu am papier yi, su ko defee ñu mën a jot lu ñu war a jot ci wàllu prime. Ci wàllu droit, ñeenti soldats yi amoon gaañu gaañu ñu transféré leen ci l'hôpital principal. Ñoom ñu ngi ci jàmm, seen état normal na. Naka noonu itam juróomeel soldat mi amoon gaañu gaañu ñu bàkko fële ci Bamako, moom itam état am amuñ ci benn souci. Soldat yi ñàkk seen bakkan ñooy caporal Ousseynou Diallo ak ñaari marin yi ñuy woowee Eugène Mingu ak Pierre Boubane. Ku njëkk ki Kabatoki la jógee ca Kaolack, ci 2015 la intégré armée. Ñaareel militaire bi moom ci marine nationale nekkoon, askanu Ziguinchor. Yàggul nag bi mu jëlee soxna. Ñetteel bi nag moom Kédougou la jógee, amoon na jabar, am benn bébé bi am 2 semaine, bébé boo xamante ni du ko mus a gis.
Mouhamed Ali Mouba, ñu fàttali ne am na tamit yeneen i juróomi soldaar yoo xam te ni ñoo amee ay gaañu gaañu ci accident boobu dal ci soldaar Sénégal yi, jàmbaar yi kon foofa ca Mali, ba ñu sax ñu indi leen fii ci Ndakaaru ci hôpital principal ngir saytu seen wàllum wér-gu-yaram. Ranch bu Dolli ak lakk amaat fa démb, mu nekk nag ñetteelu lakk ci diirug weer rek. Ki nga xam te ne nag mooy ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi ne li ko waral nag mooy sàmm yi nekk foofu na ñuy doxalee mooy waral lu ni mel. Teewul nag nee na dinañ jël matuwaay ngir dakkal lu ni mel. Anna Rocha.
At mu ne ay téeméeri téeméeri hectare la ñuy ñàkk ca ranch de Dolly. Jamono yi ñu nekk muy jamono noor, dañuy faral di nemmeeku ay daay. Ministre bi ñu dénk sàmm gi, Ali Saleh Diop, di ci andi ay leeral.
Ku xam Dolly, 87 000 hectares la yoo xam ne dañu ko clôturer, nga xam ne donc ñax ma dafa bari. Ñax mi bu jeexee ci biti ak fu mu mënti doon, da ngay gis nag ñoo xam ne dañoo yor seen jur jóge ci département yi wër département de Linguère, dañuy ñëw parce que foofu dafa am ñax, ñu ñëw di fa dugg si. Bu ñu dugg si nag, léeg-léeg dañ leen di faral di wax ne nañu râteau place yi nga xam ne foofu la ñuy sanc, ba nga xam ne dana nekk ak yay gu leer naññ goo xam ne lu ñu taal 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 safara wi du dem. Waaye léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy sàggane, ñëw foo xam ne ñax rek moo fa nekk, nga samp fa Dalukaay taal fa safara. Boo taalee nag, bu àndee ngelaw rek, ngelaw loolu day jàpp daal di wéy. Loolu mooy faral di indi daay.
Nguur gi dugal na lu tolloog 13 milliards ci suñu koppar ngir lakk yi wàññeeku, waaye bu weesu loolu am na beneen dispositif de gestion boo xam ne war nañ ko mën a taxawal foofee ci Ranch de Dolly. Ali Saleh Diop.
87 000 hectares yi ma la wax yëpp mu miiré ko, def fa forage boo xam ne moo bu Secret ñooy ñaari forage yi gën a rëy ci Sénégal, def fa gendarmerie, def fa eaux et forêt, def aw yoon woo xam ne dafa jógee Daara Jolof dem ba Doli. Loolu nag, bi ñu ko defaree ba pare, président daf ñu sant ne nañu xalaat ñëpp, ñu waxtaan naka la ñuy def ba lii nga xam ne président defal na ko Ranch de Dolly, ñu mën a am kuréel bu boo xam ne daf koy saytu, di ko sàmm ba lii di ay yàqu-yàqu bokk na ci ak daay dootu ci mën a am. Keroog nag, alxamis bee passé ak àllarba, ñu ngi woon Linguère pour jëmmal loolu nga xam ne président de la République daf ñu ko santoon, muy benn établissement public à caractère industriel et commercial.
Ci daay yu njëkk yi ñu nemmeeku ci weeru février gi ñu nekk, ñàkk nañ lu ëpp 3000 ci ay hectares. Eaux et Forêts mu ngi ci bërëb yi ngir xayma tolluwaayu daay bu mujj bi, te ci xibaar yi ñu taataan moo gën a jéggi dayoo.
Ana Rocha, bu ñu jógee Ranch de Dolly dañuy dem ca marché Ocass bu Touba. Foofu nag tey jii ñi nga xamante ne ñoo Baay Faal yi tàmbali ne di daaneel cantine yi nga xamante ne ñooy xatal marché boobu, kenn du am foo jaar. Loolu nag dëppoo ak ndigal bu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké joxe woon na. Corniche ba tam, cantine ya fa nekk tamit dañ leen di toj. Pape Mbaye Diaw.
Fajar teel la Baay Faal yi song marché Ocass, barre de fer, gourdin, ku nekk la nga yor rek yaa ngi daaneel. Grue de chantier yi nekk ci boor bi, lépp lu nu romb rek mu àgg suuf. Abdou Fall moom, magasin am daane nañ ko ba presque dara desatu ca. Commerçant bi nag te xam le ne war nañ leen a wutal feneen foo xamante ni mën nañ fay liggéeyee.
Ah oui, fii amoon nañ fi place, waaw. Fii yàgg nañ fi nag, depuis tout le temps fi lañ daan liggéeyee. Bagage yi fi amoon yëpp dindi nañ ko.
Xanaa ñu jàppale leen ci, ndax ñun amuñu dara lu dul marché Ocass. Te fii amul géej, amul dara. Lii rek lañ yaakaar. Te fii lañ xam, commerce lañ xam. Kenn ku ne mën a am sa place bopp. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa rek moo ñu fi tax a ñëw.
Cheikh Ndiaye moom Kaolack la jóge ngir bokk si ci liggéey bi. Mi nga xam ne rek liggéey bi dina am jeexintal ci yenn commerçant yi, waaye sëñ bi daa jël dogal goog rek ngir marché bi gën a baax.
Mi ngi koy wax ne lépp lu Cheikh lu Serigne Touba bëgg, Cheikh Rafal dina ko def. Kon bu ndigal jógee Serigne Mountakha daal di ñëw kër Cheikh Rafal rek, incha Allah rabbi li mu bëgg des na ko def. Waaye nag lépp ak defar rek la, te daa nar a baax. Waaye bu sëñ bi noppee si lii mu bëgg, di nga xam ne sëñ bi bëggoon lépp sotti na.
Ci corniche ba tamit, fépp foo xamante ni place nga fa te waroo faa nekk rek, Baay Faal yi ña ngi koy daaneel. Xalif général des mourides nag moo jëloon dogal bopp ngir déguerpir marché bi gannaaw ba nga xamante ni lakk yi dañ faa bëri lool. Yi ci mujj booy xayma 460 ci ay cantine daal dina fay tàkk. Tey nag Baay Faal yi digle googu daal dinañ koy jëfee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Des ak marché yi ba léegi ak marché Ndoumbé Diop bu Diourbel nag. Barki démb rek ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi daan ñaxtu di xam ne nag par la force marché boobu daañu ko ubbi semaine bi di ñëw, ndaxte tamit xaar bi yàgg na te ba léegi nii kenn waxu leen dara. Ki nga xamante ne nag moom la ñu dénk wàllum marché yi ci Sénégal di Promogem, programme de modernisation de gestion des marchés, di Yaay Fatou Diagne, ne nag nañu xaar rek ndaxte yàggatul, ci weeru mars bi di ñëw daañu ubbi marché boobu ñu mën fa jaayee ñoom jaaykat yi di commerçant yi. Dañ ci déglu njiitu Promogem Yaay Fatou Diagne ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Marché bi parewul ñu di ko ubbi. Ubbi bi dafa am condition yu mu laaj. Fi mu nekk ni liggéey nañ ko ba fi nga xamante ni ñoom foofu la ñu mën a jaayee. Xëy na loolu pare na, ndaxte marché nekkul jaay bi kese, dafa am lu muy doxee. Dafa am benn problème technique rek boo xam ne dafa am, maanaam fi ndox yi di dajaloo, maanaam ndox yi jóge ci taw bi ak ndox yi war a jóge ci wanagu marché bi ak ndox yi bi nga xam ne moom la waa Jurbel di naan. Dafa am foo xam ne fu ñu war a dajaloo la ñoom. Fu ñu dajaloo dafa am technique bu ñu war a def ba nga xam ne ñetti ndox yooyu du ñu laalante, te loolu
Waa Sen'Eau ñoo ko war a def.
Fi mu nekk nii mënaguñu ubbi marché bi, parce que bu ñu ubbee marché bi, ndox yu bon yi war a jógee ci wanagi marché bi mën na jaxasoo ak ndox bi waa Jurbel di naan, te loolu yaakaar naa ni ñoom ci seen bopp waruñu koo bëgg, waruñu koo ñaan Yàlla. Loolu mu ngi nekk sous la supervision du gouverneur ak AGETIP ak entreprise bi nga xamante ni ñoo yor marché bi. Ñoom ay techniciens lañ, loolu aspect technique la. Mercredi la waroon yemb, mais y a eu un contretemps, donc dinañ ko war a mën a defar ci semaine yu néew a néew a néew. Sécurité nit ñi ak sécurité Seen bagage. Donc ñun ci loolu rek lu ñuy liggéey. Ñun xëccoowuñu ak kenn, xuloowuñu ak kenn, dañu ñëw pour defaral leen. Donc bu nit ñi bu ñu leen di liggéeyal, nañu xaw a dal tuuti rek, xam am néggandiku ba ñu yëf yi liñ ko war a defee ñu defee ko noonu. Donc gouverneur mooy superviser loolu yëpp. Donc ñoom bu ñu bëggoon xam fu yëf yi toll, bu ñu demoon ci seen maire dina leen ko wax, bu ñu demoon ci gouverneur dina leen wax fu ñu toll. Man bu ñu ñëwoon ci man mi wala ñu woo ma téléphone, dinañ xam fu yëf yi toll, ndax ñun ñu ngi ko ñun ñoo leen gën a yàkkamti pour marché bi ubbeeku. Suñu li ñuy ñaan Yàlla rek, ci mars bi incha Allah dina fonctionnel. Donc loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Marché bi di ñëw dina fonctionnel, di kaddu Yaay Fatou Diagne, jiite Promogem, di kuréel gi yor yorinu marché yi fii ci réew mi. Dem ba quartier Darou Salaam, nekk Darou Salaam Jàmmalaay, di quartier bu nekk ca Ñàgg ci commune bu Tivaouane Peulh. Foofu nag ndoxu taw yi ba léegi mi ngi fa gannaaw nawet bi ñu génn, tax sax ba askan wi nag di sàkku ci kilifa yi ñu daal di jukk li jënti mbir moomu ci ni mu gën a gaawee. Alioune Samb moo wax ci turu askanu Darou Salaam Jàmmalaay, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Dañoo déglu ci rajo yi que ne Mamour Diallo def sortie que ne ndox amatul Dakar, kon donc plan Orsec bi jeex na. Ñun nag biñ ko déggee nag ci lañ ne daal li jafe-jafe la boo xamante ni métti nañu trop, parce que munoo nekk sa dëkk, nekk ci commune Tivaouane Peulh Niaga, nekk en plein Dakar, ñu ne ndox amatul Dakar, te lii di ndox ñëpp teg ci seen bët, mel ni dañu fàtte. C'est ça. Léegi nag ñun ñu koy naqarlu, muy loo xam dañ koy déplorer. Jafe-jafe yi fi nekk gis nañ ko. Barax baa ngi nii, te buñ nee barax, dinañ ne carrément yeew mën na fa dund, leneen mën na fa dund, parce que barax moom foo ko gis ku ne fu mu commencé sax rek xamal ni déjà yeew du fa sori, leneen ak leneen du fa sori. Te suñu doom yi ñu ngi fii, dañ fiy fo, te profondeur ndox bi am na foo xamante ni man sama jëm bopp dugg naa fa, ndox mi daf maa muur. Kon donc waxuma laa xale yi naam nag duñ toog ba ne, parce que gis nañ suñu état yi la xew fële ca nu mu tudd ca Siré ak fële, que ne ñun suñu état dem na ba di leen dimbali. Donc ndimbal boobu nag buñ toogee di seetaan fii, ndimbal googu fii la war a ñëw, wala ñu ñëw fii ñu toog bañ ñuy jaale te duñ ko nangu. Kon donc duñ toog ba suñu doom yi di fi sànku ci ndox mi, ñoom ñu ñëw di ñu jaale, duñ ko nangu. Dañ leen di wax jafe-jafe yi nga xamante ni ñu koy dund, ñu ñëw, seen devoir la ñu def ko. Buñ ko deful yi tamit, ñun ay ndaw lañ, comme ni ma ko waxee, mën nañoo génn def leneen ak leneen ak leneen.
Mu ne woon El Hadj Alioune Samb doon wax ci turu askanu Daaru Salaam Jàmmalaay nekk ca Ñàgg. Yeneen askan yi yëglu tam di askanu Njaxmeew. Njaxmeew di dëkk bu nekk ca diwaanu Louga. Ñoom nag nee nañ daf mel ni bokkuñu ci réew mi, ndaxte jafe-jafe yu tar la ñuy dund, moo xam ci wàllum ndox, wàllum courant ba ci wàllum wér-gu-yaram. Ndeye Mati Dieng.
Courant mënuñu ko am. Thierno Diagne saa bu xëyee ñëw di diggee, saa bu xëyee le 2, le 3, le 4, ñun ñu sonn nañ, maar nañ.
Mer ba futt la ñu def ñoom ñi li nga xamante ne ñoo dëkkee ci tund bi di Njarmeew, bokk ci commune bu Sindia. Ñu ne dafa mel ni bokkuñu sax ci Mbuur, ndax amuñu ndox, amuñu courant, amuñu itam ay yoon yu baax. Mbay Cissé.
Suñuy maam ba tey Njarmeew ay lampe pétrole la yor, ay sonde lañuy taal, amuñu courant, amuñu foyer.
Debbo Fall moom it file la dëkk, muy wéy di ñu limal li ñu ñàkk yépp.
Amuñu ambulance. Boo matoo tey jii, boo amul oto bu la yóbbu, sareet lañ lay rëjji rëjji, boo xefee balaa ngaa àgg am doom ci yoon. Amuñu yoon, dañoo bëgg a liggéey ni nit ñi. Ku ci xëy da ngay toog ba sa jëkkër sànnee 1000 francs, lu mu mën nga def ko, lu mu ko mënul nga toog sa njaboot di jooy xiif, parce que mënuñoo liggéey. Te léegi jigéen ñi ñooy liggéey yor seen kër yi. Bu ñu xëyee bëgg a dem Mbuur, une heure fii la ñuy fekk. Bu ñu bëggee dem campement, une heure fii la ñuy fekk. Amuñu ñu yóbbu, amuñu yoon, amuñu dara. Boo génnee bëgg a dox di wuti oto dem teen tubaab wala taaxum, ñu kar la muy yaan ci kamb yi, kar la di la violé, nan la lalal sa musóor.
Ñoom ñi di woote wàllu, njëkkee ko ci njiitu réew mi, président Macky Sall, ngir mu ñëw dimbali leen saafara seeni jafe-jafe.
Jub see élection maire dafa ñëw fi joxe date, ñëw fii di wàññi gas ak lu ne mu dugg ci. Ba mu demee ba gagné dafa toog, ñëwul, yónneewul. Ñun dañoo bokkul ci ñun ñi wala duñu ay nit, wala ñun dañoo bokkul commune de Sindia wala lan la. Thierno Diagne, ñun courant mënuñu ko am. Téléphone bu fayee da ngay dem 3 kilomètres, 5 kilomètres dem di chargé ji. Dañ lay soxla di la woo, mënuñu la. Président nañu dimbali ngi Yàlla, ñun dañoo soxla courant, parce que ñun ci lañ bokk, te courant mooy nit. Nañu dimbali te Yàlla tax naa ko ci Macky Sall. Macky Sall na dégg loolu, xam ne ñun sonn nañ, tay nañ.
Fii li ci Njarmeew, njàngum gone yi itam dafa suuxee bu baax, ndax benn lekkool bi fi nekk ñeenti salle de classe dong la am, bu ñu sukkandikoo ci ñi fi dëkk nga xamante ne nee nañ dafa dem ba niroog kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Suñu école bi quatre salles de classe moo fi nekk, kenn miiré wu ko.
Ndeye Mati Dieng, Sindia, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Bu ñu jógee Sindia dañuy dem ba Foundiougne. Foofu nag askan wi dund fan yi ñàkkum ndox gu tar, waaye nag les jafe-jafe boobu léegi mu saafaraw mun sukkandikoo ci kilifa yu seen SONES yi. Nee nañ nag panne ki ngi forage ba fa nekk moo panne, waaye daañu ko defar ba askan wi kon mën a amaat ndox ca anam yamu ware. Ab nemmeeku la ñu amaloon foofu la ca Foundiougne, ñoom kilifa yu SONES yi. Leeral yi Aminata Goudiaby.
Usine bi nga xam ne nag moom moo am panne bi, liggéeyam mooy dindi xorom si ci ndox mi ba waa Foundiougne mën koo naan. Panne bi nag mi ngi bëgg a yàgg. Liggéeyu defaraat gi nag ñu ne pare na, buñ sukkandikoo ci directeur des travaux bu SONES di Abdou Diouf, nga xam ne dafa ñëwoon foofu doon fa def ab visite.
Depuis le 11 dañu gis ne dafa taxawoon. Xam nga daf di projet boo xam ne yeggaluñu ko woon. Dañ ko mettre en service par anticipation. Waa dëkk bi mën a am ndox. Jafe-jafe yi ñuy am nii, entreprise bi nga xam ne moom la ñu dénkoon liggéey, moom la ñuy woo, moom mu ñëw di xool la mu liggéeyoon, lan moo ci sooxe, comme ça mu jéem ko jubanti.
Kon jafe-jafe boobu moo tax amuñu ndox.
Moo tax fi mu nekk nii waa Foundiougne ñi amul ñu ndox.
Ci Foundiougne nag ñàkkum ndox mi leen dal ëpp na 10 fan. Ñoom nag ñuy sàkku ci ñoom ñuy gën a xaaraat, ndaxte ngir rek situation bi mën a ñëwaat mel ni mu meloon, faaw ñu def ay contrôle ci usine bu ni mel.
Pare nañu liggéey gi gaa, waaye dafay am ay contrôle yoo xam ne il faut que équipe de contrôle yi ñëw def ko, te bu ci nekk dafa am diir.
Ki nga xam ne nag moom mooy adjoint préfet bu Foundiougne di Babacar Sarr di sàkku itam ci askan wi ñu gën a am compréhension, ndax liggéey bi li ko tax a jóg rek mooy def noo xam ni panne daanaka dootul amati.
Ndax situation bi toll na foo xamante ne seen compréhension kese kese moo ñu mën a dimbale ba ñu mën a réparer lii. Métti na lool. Ku ci nekk ci ñoom gis chaque jour préoccupation principale am mooy nan lay def bi am ndox.
Waaye nag waa Sen'Eau ñoom indi nañ fa ay camion citerne yoo xam ne ñoom ñooy séddali askan woon ndox bés bu nekk.
Suñu naataango yi nekk Sen'Eau ni am na 8 citerne yoo xam ne ñooy def ay rotation.
Jafe-jafe ñàkkum ndox nag biñ koy nemmeeku ci Foundiougne ak léegi ay at yu bëri la. Moo tax nag fi mu ne nii nguurug Sénégal taxawal ab solution boo xam ne dañu jàpp ne moom mooy tax ba ñu génn ci mu jeex tàkk, mooy dañuy jëlee ndox ci forage Ndiayène Moussa Ndiaye bi ngir indi ko Foundiougne. Nee ñu nag système la boo xam ne commune yi di Mbam ak itam yu Sum dana leen mën a génneel ci ñàkkum ndox mi ñuy dund atu 2016 ba léegi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby na tegal 17 minute ca Foundiougne, Fimela ak ca Gossas.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax lu soxal wàllum luyaas yi nga xamante ni nguur gi jël na dogal wàññi ko lu ko dalee nag altine benn kon àllarba 1 fan ci weeru mars ci lañ koy fas yéene doxal. Askan wi nag di koy xaar bu baax a baax, ndaxte ñi nga xamante ne ñooy borom kër yi nee nañ luyaas yu métti na lool te dund bi ñëwagul. Tax nag nee nañu ñi ngi am yaakaar di gëm na nag bi yoon di leen ko jëfee wàllum wàññi luyaas boobule. Reportage Umu Kalsum Li.
Xalifa Mbay toll ci 50 at, ngi dëkke Medina. Waa ji yore ay soxna ak i doom, ngi luwe ci ab immeuble bu ñetti étage. Donte li muy jot par weer, mu ñu xamal ni doon na nu metti ci moom ngir mu motal dépense yépp.
Je paye 200 000 par mois. Bokkul nag ci sama dépense, bokkul encore ci yeneen sama yeneen soxna yu mu luyeel yu bari day daanu ci kaw benn nit. Donc loolu dañu ko war a xoolaat, parce que dañ li ci ëpp solo sax mooy nit ñi, au lieu que ñuy dem di créer entreprise, ay bâtiment la ñu créer. Nit ñi léegi seen retraite ci bâtiment lañ ko teg, te loolu jaaduwul, day gën a tax Sénégal metti.
Agent wu état bi ngi luwe ñaari appartement ngir soxnaam yi, muy fay nag weer wu jot 400,000. Muy wax ni yokkute gi am ci njëgu location bi da ko faf dépassé.
Parce que nit ñi foog ñu dëkk ci ay kër. Dakar kenn mënatu fi am kër, donc nit ñi luye lañ mën. Ko amul plus de 100 millions jëm kaw mënatoo jënd kër Dakar. Donc loolu dañ gouvernement bi da ci war a def loi boo xamante ni c'est protégé, moo xam ni kenn dootul mën a ñëw naan day yokku location, parce que léegi ils ont tendance ñu génn la damay defaraat daal di yokkaat loyer bi. Loolu loi bi da ci war a veiller.
Décret bi ñu jël jëmale ko ci wàllum wàññite location bi fii ci Sénégal, danañ ko jëmmal ci 1 fan ci weeru mars atum 2023.
Umu Kalsum Li. Njiitu réew mi président Macky Sall di wéyal tournée économique yi mu amal ci biir réew mi. Gannaaw Thiès, ñi koy xaar ca Sédhiou gannaaw suba ci dimanche ji mu amal fay nemmeeku. Ci loolu nag boobu ba léegi saa su ne RFM di def ay reportage ci tawatu askan wa. Tey ji nag ñi dem ba Kabada, foofu nag askan wi bokk na li ñuy xaar wàllum courant, waaye tamit wàllum tali yu baax, naka noonu tam ay barrage. Bakary Konté.
Kabada gox la boo xamante ne mu ngi am frontière ak Gambie. Bëri na ci ay village yoo xamante ne amuñu courant. 7 communes yi nekk ci biir Kabada, ñu bëri si ñoom ñi ngi ci lëndëm bu métti. Mu nekk loo xamante ne askan bi mu ngi koy ñaawlu bu baax. Kabada nekk na gox boo xamante ne mu ngi nekk ci département bu Bounkiling, en frontière ak Gambie. Birane Diallo moom nag mu ngi dëkk fii ci diwaanu Kabada.
Frontière Sénégal tey frontière, donc benn frontière boobu rek moo am fii nii si Sénégal boo xam ne amul électricité. Sénégal ba mu daj te Moo nekk porte d'entrée de la Casamance. Tey boo buggee dem Ziguinchor, foog nga jaar Sénoba. Boo demee par exemple de Sénoba jusqu'à par exemple Faoune, il y a que presque trois villages seulement qui sont électrifiés. Aujourd'hui, ça c'est déplorable vraiment. Ñu ngi ñaan président de la République mu jàppale ñu pour village yooyu ñu mun a am par exemple courant.
Kabada amul centre de santé, ba tax na population yi pour ñu faju, ñu bëri si ñoom Gambie la ñuy dem dafa fajoo.
Jigéen ñu bëri tey jii nii bu ñuy matu sax dañuy dem Gambie pour faju ji, te loolu dafa nekk loo xam ne lu ñuy ñaan président de la République pour mu jël question boobu en charge.
Askan bi ñi ne dañu bëgg tamit ñi tabaxal leen ay yoon, wante tamit ay barrage anti-sel.
Saar Alkaali ba nga dem ko Ñamakuta, bugg nañu piste boobu ñu def ko bitumé ko mu nekk goudron, parce que tey jii nii piste boobu noonu tey président bu buggee jaar fii nii foofu lay jaar. Boghal moo nekk suñu chef lieu arrondissement, kon war nañu am route boo xam ne yu baax. Boo demee Ñamakuta tey, commune bu mel ni Ñamakuta tey avec une taille de population moom ne commune urbaine la, mérité na am pavage comme dans toutes les autres communes. Boo demee ci wàllu mbéy bi tey, boo xoolee nii lu mel ni dëkk bu mel ni Boghal tey, boo xoolee maraîchage la ñu yaakaar, seen barrage bi mu ngi fii toj, defaruñu ko, mu ngi fii tey jii nii. Boo xoolee ndox bii day dem, même jën yi nga xam ne ñu ngi koy napp fii nii tey, boo bëggee jën sax mënoo ko am fii.
Ñàkkum financement pour jigéen ñi ak ñàkkum xëy ndaw yi nekk na ay jafe-jafe yi mag yi nekk fii ci diwaanu Kabada. Ñoom nag ñuy dundee yaakaar ci visite Macky Sall bu mu nar a amal fii ci région bu Sédhiou. Askan Kabada di ne lépp loo xamante ne nekk na ci ay jafe-jafe, am nañu yaakaar ni nguur gi dina ko saafaral. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Jamono jooju nag waa Louga, waa Njàmbur, ñoom di waajal course mbaam mi fay amal at mu ne. Jamono ji nag ñi koy waajal war ko amal ci njeexitalu ay bés bi, wante nag mbaam am njëriñ lool ci foofu ca Njàmbur, ndaxte dina dimbali ñi nga xam te ne ñooy baykat yi ci seen wàllum yëngu-yëngu. Muy firndeel ne niñ koy wolof di waxee, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Nafissatou Ndiaye.
Mbaam bokk na ci jur gi gën am solo fii ci diwaanu Louga, tax sax ba am ñu koy jëfandikoo ci wàllum dem beeg dikk bi, ñii ci wàllum mbay mi, ña sa des ci wàllum sàmm gi. Mu bari loolu lu muy andi ci wàllu koom, bu nu sukkandikoo ci Aya Ndiaye di chef bu service départemental bu élevage bu Louga.
Ci àll boo demee, sàmm boo gis da ngay fekk mu am 6 ba 10 mbaam benn kër. Bu sàmm yi màng, mbaam yi lañuy takk charrette, ñoom ñooy yóbbu bagage yi. Doomu xar yi mënuñu def yenn distance yi, bu ñuy màng ci charrette bi lañ leen di teg. Fu ñu dem wàcce. Boo ñëwee fii ci biir dëkk bi ak feneen ci yeneen dëkk yi, am na ay tabax yoo xamante ni pour nga transporter matériaux yi, mbaam yi ñoo la koy defal. Yenn zone yu reculé yi, ñoom ñoo fay yóbbu nit ñi. Donc dañu am njëriñ ci dundu doomu aadama.
Chef service départemental bu élevage bu Louga mi ngi nuy xamal li mu mbaam yi am fii ci diwaan bi.
Ci région bi ñu ngi ci 26,446 mbaam, 26 446. Mais boo xoolee nga jël commune Louga rek, diggante mbaam ak fas yi liñ fi recensé dafay nekk 1458, mooy 1458. Pour le département de Louga, boo jëlee fas yi ak mbaam yi dafay nekk 42 232, mooy 42,200 yaakaar naa ak 32.
Aya Ndiaye mi ngi dellusiwaat ci jàngoro yi faral di dal mbaam yi.
Mbaam yi dañ leen di bàyyi parfois seen bopp rek, dañuy dem di for saan yi, dañ koy forale ci li ñuy lekk ak yu demee noonu. Mais am na feebaru peste équine, am na aussi ay feebaru piroplasmose yooyu nga xamante ne ay feebar la yuy am ci deret yi.
Fukkeelu édition wu rawante mbaam dina am dibéer gi ñu dëkkmal ca stade municipal Djibril Diouf ex Watel. Bile xew-xew nag, ki koy organiser mën nañu ne ab passionné la ci wàllum yaru mbaam, bu ñu sukkandikoo ci chef service départemental bu élevage bu Louga. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Dañ koy tàmbaleeg Burkina Faso. Foofu nag recrutement exceptionnel, maanaam daañu jël lim bu takku ci nit foofu lay ca réew ma.
5000 soldat la ñu fas yéene jël. Ministre de la Défense moo ko xamle démb ci ab communiqué. Ñu ne nag dañ leen di dugal l'armée gën kaa tuuti 5 at ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum jihadisme. Recrutement boobee nag fas yéene door 28 ci weeru février jëm ba 7 fan ci weeru mars. Ña ñuy gën a fulal ci mbir moomee nag moo di ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàppale l'armée bi ci xeex terrorisme foofu ci Burkina Faso, te ñu leen duppee Volontaire pour la défense de la patrie.
Nigéria lañ jëm. Askan wa nag di waaj dem ci mbañ gàccee suba, ñu war a tànn nag seen njiitu réew ki fay wuutu président Muhammadu Buhari.
War itam fal ay député ci jamono ji nga xamante ne mbir ma foofee wàllum kaaraange motu fa noonu. Waaye nag ki nga xamante ne moo di njiital commission électorale bi ne na daañu def lépp ba kaaraange gi am ngir élection yooyu am ci jàmm.
Awa Mbaye.
Ca Nigéria, njiital commission électorale ba di Mahmoud Yakubu wax na ci ab déclaration ne fitna yi nga xamante ne am na ca ba ñuy jël matériel wote yi di ko yóbbu ci état yi, ak itam congu ak lakk yi, lépp di ay jëfi ñaawteef, nemmeeku nañ ko ci bureau commission électorale yi. Ci kàddu yi la ko waxee, nee na ci bis yi nga xamante ne ñoo jiitu élection yi, seeni installation yu bëri songu lañ leen, yàq nañ leen, te ñi ko def xamuñu leen. Te loole ñu ngi ko nemmeeku ci yenn pàcc réew ma di Nigéria. Ba tax tey mu ne jot nañu ay dige yu leer jëm ci kaaraange gi aju ci personnel yi, ci ñi nga xamante ne ñooy woote, observateurs yi, taskatu xibaar yi ak citoyens yi. Mahmoud Yakubu daf na tamit bilan jëm ci ñi war a woote foofe ca Nigéria, toll nañ ci 90 million ak ñett yu tekk 400,000 nit ak 69. Te loolee lépp nag, bu ñu ko wàññee, moo ëpp électeurs yi féete ci réew yi nekk ci Afrique sow jant. Loolee nag di tekki ne doonut ab élection bu yomb, te sax bokk na ci yi nga xamante ne moo gën a indi werante ci réew ma. Rax ci dolli, 18 candidat ñoo bëgg a jongante, bëgg a doon président.
Ca Burkina wala bokk ca Burundi moom, Djibouti ñu ngay woote ajuma gi ay élection législative, waaye ku jega def boycotté boobee élection ndax de ko jàppee ni ay caaxaan. Ñaari parti kot ñoo cay bokk ngir am ay député ci 65 ya ñu war a fal tey jii nii. Bokk na ci ñaari parti yooye parti bu njiit réew ma Ismaël Omar Guelleh, ñu duppee leen Union pour la majorité présidentielle. Dañu delluwaat ca Burkina Faso. Premier ministre bu Mali Choguel Kokalla Maïga mu ngi Ouagadougou démb ba léegi, tukkib nemmeeku ak tukkib liggéey xarito 3 fan. Dana bokk ci li ñuy waxtaane nag lépp lu jëm ci wàllum kaaraange ak jokkalante bi ci ñaari dëkk yi.
Dem ba Ukraine tey nag, 24 ci weeru février, at bi xeex bi tàmbalee diggante Ukraine ak Russie.
Tey ñu koy anniversaire di ci yëkki ay kaddu président Volodymyr Zelensky di njiitu réewu Ukraine. Moom diggée ne donc daañu jël ndam la, ne itam du ñu mos noppaliku tànk ñi ñu duppee ay meurtrier, maanaam waa Russie, teguñ leen ay daan. Ca Moscou moom, njiitu réew ma woon nekk ñaareelu conseil de sécurité ba di Dimitri Medvedev, moom nee na Russie dana jël ndam li ci guerre googee, te arméem noppi na sax dem ba ca frontière ba ak Pologne. Démb ci ab assemblée générale des Nations Unies, ñu nangu approuvé li nga xamante ne moo di soldaaru Russie dañoo war a jóge ci saa si te amul benn condition ca Ukraine. Résolution ba nag, 141 baat ñoo ko nangu. Am na juróom-ñaar ñi nga xamante nag d'accorduñ ca, ñenn ñi toll ci 32 réew. Ñoom daal wote wuñ waaw, wote wuñ déet, dañoo abstenir. Russie, Biélorussie, Mali, Nicaragua, Érythrée, Corée du Nord, ñoom ñoo voté contre.
Georges, ñaan rek mu nekk anniversaire bu njëkk waaye te anniversaire bu mujj ci guerre boobu, ndaxte ay baaxul. Ñaan jàmm kon diggante Ukraine ak Russie.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Seen Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Basket lañ koy tàmbalee ci góor ñi ñuy tàmbali tey ji ci àjjuma ji ca Égypte, fenêtre bu mucc ci éliminatoire Coupe du monde.
Sénégal diggam ak Soudan du Sud lay daal di doon ci bu 14h30 jotee ci heure Ndakaar, maanaam file kii daanaka ak waxtu. Sénégal nag ma nga nekk ci groupe F bi, féetee si ñetteelu place bi nag. Bii moo di fenêtre bu mujj ci yoon googu sax. Ki nga xam te ne moo di seen entraîneur di Ngagne Desagana Diop am na ay kaddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Ñu ngi si lancé bu baax. Lu ñu ñëw fii depuis lundi arrangé nañu. Comme tey entraînement da ngay gis ñu avancé à part défensivement, offensivement. Ñu war a continuer liggéey rek, continuer li ñuy def comme li ñu def ci suba mooy match bi. Bu ñu ñëwee pare jouer match bi, incha Allah Yàlla may ñu. Am na ci yaakaar bu baax. Bu ñu amoon yaakaar sax, xam nga du ñu ñëw. Gëm nañ ne incha Allah bu ñu ñëwee fii pour gagner trois matchs la. Te les gosses xam nañ li ñu war a def, liggéey nañ ci bu baax ci cadre yi. Dem naa ne incha Allah dina baax.
Mi ngi noonu ci yoon googu nga xam te ne moom la ñu daal di nekk, duñ si wéet benn yoon, ndax douzième gaynde gi ñoom ña nga fa doon teewee li nga xam te ni moo di Coupe d'Afrique des Nations bu jagleel équipe nationale junior yi. Sénégal nekk ca foofu la ci Égypte. Ñoom sax daal nañu bawoo ca Caire wutale Alexandrie ngir daal di kon bokk jàppale suñu gaynde yooyu la. Loolu moo di kaddu Issa Laye Diop di président douzième gaynde.
Di rafetlu taxawaayu douzième gaynde fii ci Égypte, taxawaay bu mucc ayib. Taxawaay bi nag ñaara ko wundu. Benn bi mooy accompagner fii ci Caire suñu gaynde yi junior yi pour ñu am ndam, waaye mën a am qualification à la Coupe du monde. Beneen taxawaay bi mooy dem fële ci Alexandre, taxawaay ci ginnaaw gaynde basket yi pour ñu mën a jàll barrage yi nga xam ne mooy ñu war a yóbbu ñu mën a qualifier Coupe du monde.
Loolu nag taxawaay boobu douzième Gaïndé mi ngi ci, ndax loolu mooy mission. Fépp fu drapeau national bi jóg, bu ñu gëstoo gis douzième Gaïndé. Malgré nag amuñu moyen yëpp nag, moo tax ñu ni nañu xool ni suñu moyen toll ñu defee noonu. Léegi ñu ngi xaar renfort bu jógee foofu ci Sénégal pour fekk ñu fii ci Égypte, pour ñu mën a maximiser suñuy chance ci ñaari équipe yëpp, muy bu football bi, muy bu basket bi fële ci Alexandre. Incha Allah fekk ci la basket bi pour pousser leen pour ñu am ndam, ndam yoo xam ne day leen di pousser pour ñu mën a qualifier coupe du monde.
Gannaaw Soudan du Sud bu Sénégal nar a tasel, dana tase itam Tunisie ak ñii di waa Cameroun ni ki week-end bi. Tournoi gu ni mel itamit ñu koy amal jamono gi foofule ca Angola. Jàppale nag ci ñu doon xëccu ngir mën a qualifié ci Coupe du monde gi, ñii di Côte d'Ivoire Côte ñoom ñoo jot a qualifié gannaaw fenêtre yi nga xam te ne jot nañ ko amal. Ñoom nag danañu daal di kon bokk dem ca Coupe du monde googu la nga xamante ne nar nañ ko amal diggante Indonésie, Japon ak Philippines, Alaaji.
Cheikh, gannaaw football, gannaaw basket, dañuy wax léegi wàllu football, des ba léegi ci Égypte ak lii di U20 yi.
U20 yi ñoom dal nañu qualifié quart de finale ëllëg di samedi incha Allah. Seen digg ak Égypte mi ko organisé lay daal doon. Égypte moom daanaka sax toog na ndax yoretul destin en main, faw mu am ndam ci digganteem ak Sénégal, ndam lu yaa ba pare daal di suqandiku ci geneen résultat bi nga xamante ni moom moo nar a dox ëllëg diggante Nigéria ak ñi di waa Mozambique. Ni ki tey jii si ajuma gi nag, groupe C bi moom moo daal di aye ci deuxième journée bi. 14h diggante Tunisie lay daal di doon ak Bénin, 17h Zambie féete ci ñaari place bi, benn poñ dox ci diggam ak ñi di waa Gambie, moom moo nar a kon joué googule waxtu, Alaaji.
De football ba léegi, waaye bi yoon dañuy dem ci tugal wax ci huitième de finale Ligue Europa. Xam nañ léegi affiche yi.
Affiche yi daal dina leer. Jàppale nag tey yi suba gi lañ daal di amal li nga xam te ni moo di tirage au sort bi ci lu jëm nag ci jongante yooyu le. Jàppale ni Union Berlin dana tase ak ñii di waa Saint-Gilloise, FC Séville diggante mag Fenerbahçe lay daal di doon, Fribourg moom dana tase ak ñii di waa Juventus de Turin, Bayer Leverkusen diggam ak Ferencvaros lay daal di doon, Arsenal moom dina tase ak ñii di waa Sporting Portugal, Manchester United moom diggam ak Betis Séville bu Youssouf Sabaly lay daal di doon, AS Roma di tase ak ñii di waa Real Sociedad, Feyenoord Rotterdam diggante mag doomu Ukraine yi di Shakhtar Donetsk lay daal di doon. Ba tey wàllu football bi la yoon, championnat bu France, ñu ngi seen 25e journée. Tey jii ci ngoon lañ ko fas yéene kon bokk door 20h diggante Lille, sixième au classement, ak Brest di premier non relégable. Paris Saint-Germain moom moo féetee ci place bu njëkk bi, waaye juróomi poñ cote daal di dox ci diggante ak Olympique bu Marseille féetee si ñaareel place bi. Ci Angleterre ñu ngi seen 24e journée tey jii ci ngoon 20h diggante Fulham, sixième, ak Wolverhampton. Arsenal moom moo féetee ci place bu njëkk bi, waaye ñaari poño daal di doxagum ci diggam ak ñi di waa Manchester City. Fàttali nag Arsenal moom daal dina am benn match retard bi nga xam te ne nar na kaa football, alaaji.
Ñu jaajëf, sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaa bi def kaa waa Parti démocratique Sénégal des kaa bu Karim Wade moom la L'Observateur xëy di kaa ubbil yéenekaay bi. Mi ngi ñuy xamal ne ci jamono ji ñuy waajale élection présidentielle yi ci réew mi, candidat yu bari ci leader politique yi di yëglu. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom seen candidat bi ñu tànn taamu ko ne moo leen di taxawal ci élection présidentielle yu 2024 yi, mu di Karim Wade. Yéenekaay bi nee nañu boobee ba léegi kenn gisu ko ci réew mi. Mu di lool bu dakkul, L'Observateur gis na ne dina jafe lool ci maître Abdoulaye Wade ak waa këram ñu tegaat loxo ci réew mi, ndax bala nga ne naam nekk fa. Yéenekaay bi gis ne Parti démocratique Sénégal kaa garaaw la bu nekk ci koma, te seeni borom buñ ci jugul mën nañ ci am yeddange. Ousmane Sonko mi ñu doon yedd démb ca Yoff, xibaar bi moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi dañuy wax ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ma nga woon ca Yoff démb ci kaw ngan gu tënk woon ci wote Maam Seydina Limaamu Laay bañ fa doon màggal fan yi. Mouhamadou Lamine Lay ma doon wax ak moom xamal na ko ne ñun jàmm la ñu bëgg ci réew mi. Mu ne koy kuy wut am réew danga koy jaare ci ay urne, lii tukkee ci urne moo ñu gënal fuuf di wàcc ci mbedd yi di defarte ngir jot ci am réew. La xew démb ca Yoff, Vox Populi ni mu ko tuddee mooy les vérités du porte-parole des Layènes. Les Échos feelu ko moom it ba bind ci xëtamu njëkk ne Mamadou Lamine Lay wax na ay dëggam kii di Ousmane Sonko. Nee na ko am réew dee su ko wut ci fitna baa di wàcc ci mbedd yi, lépp ci mbañ gàcce yi lay leere. Na ku nekk ci yéen saxal jàmm, bu ko defee saw ñooñ bàyyi ba woote jot ñu wotel la. Walf Quotidien gis ne kilifa diine yi ñoo ngi dëkkee di wax ak way politiciens yi, waaye liñ leen di wax dafay mel ne luy dugg ci nopp ndeyjoor bi di génne ci nopp càmmoñ bi. Li tax ba ñoom kilifa diine yi ci réew mi seen message bi ñuy wax way politiciens yi jàllul, Walf Quotidien mi ngi ñu koy càmbaral. Président bu mouvement Macky encore di Samba Sall, maire bu Dabali, ni ñu ci La Tribune wax ji moo di Ousmane Sonko moo joxul cër benn kilifa diine ci réew mi. Ay pexem, ay projet moom Ousmane Sonko moo di yàq Sénégal, te loolee tuut na ci, ndax réew mu mel ne Sénégal ay kilifa yu mag te sell tëdd fi, réew mu ni mel ku ko bëgg a yàq yaay yàqu. Tribune nañu te borom mouvement Macky encore yamu fa, moom nee na waxul waxi candidature président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi. Li mu bëgg nee na mooy ñu ànd ak Macky Sall ba 2029, ndax fi réew mi toll, jamono toll fi ak li mu liggéey ci Sénégal bi mu fi falo ak léegi, loole rek war naa tax mu des ci boppu Sénégal, wéyal plan Sénégal émergent.
Bi mu fi indi jëm 2035 2024, incertitude, maanaam ay jiixi jaaxaaki xiini mi ne yu dul jeex. Bés bi Le Jour gis na ne moo am ci élection présidentielle yi ñu jëm, ndax dara leeragu ci. Li leer ba leer tit bi nee nañu moo di opposition bi, Macky Sall li mu bëgg mooy nelawal leen ak waxi troisième mandat yi ñu nekk cay wax ba fàtte lijjanti coowal parrainage beeg coowal code électoral bi. Député yi Yewwi Askan Wi mer nañu lool. Journal Life moo ko bind ci xëtamu njëkk. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne li metti ci seen xol ñoom député yi fare ci Yewwi Askan Wi moo di nee nañu ni Assemblée nationale bi doxe moo leen neexul. Le Témoin nañu ki ñu ko jiiñ nag mooy président Assemblée nationale Amadou Mame Diop. Nee nañu ni mu jiite Assemblée nationale bi baaxul, santul Yàlla. Ñoom député yooyee fare ci langu Yewwi Askan Wi, journal bi nee nañu ginnaaw toogaanu ñaxtu bi ñu bëggoon a def ci buntu Assemblée nationale, préfet aaye leen ko, terewul def nañu ko. Bañ ci noppee toftal nañ ci ab janook taskatu xabaar yi, fa lañ doon jéebaane ni Assemblée nationale di doxe. Ŋàññi nañu it président Assemblée nationale ni mu jiite assemblée. Enquête dina kay nañu dem nañu ca bay wax ne démocratie amul ca péncum ndawi réew ma. Ndaw lii di Azoura Fall, ginnaaw bi ko juge bi huitième cabinet bi mandat dépôt woon, Libération nee nañu génne nañu ko démb ca kaso ba mu ne woon, yóbbu ko garde à vue ko ci sûreté urbaine. Moom Azoura Fall, turam dëgg-dëgg di Assane Gueye. Yéenekaay bi nee nañu mooy ki fi defoon ab vidéo di ca wax ne bés bu fi ab procès public amee ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom dana rey Adji Sarr. Journal bi nee nañu beneen mandat dépôt mi ngi koy yot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Kon mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum ay am ca Ukraine, guerre bi nga xamante ne dox na diggante Russie ak Ukraine am tey at ci bésu tey ji. Kon ñu koy waxtaanee njeextal yi mu am ci Afrique, rawatina nag pour sunum réew di Sénégal. Ngir waxtaan wi mel ne daañu ci ànd ak Seydina Oumar Seye. Seydina Oumar Seye di docteur en économie, nekk jàngalekat tam ca université. Naka noonu tam daañu ànd ak Abdou Mati Mbaye. Abdou Mati Mbaye nekk économiste, bokk tam ci UNCS, Union nationale des consommateurs du Sénégal, di genn ci kuréelu aar way jëfandiku yi ci réew mi. Kon ñoom ñaar la ñuy ànd ak ci waxtaan wi ngir waxtaanee njeexital bi nga xamante ne guerre ba am ca Ukraine am na ko ci koom-koomu réewu Afrique yi, rawatina réew mu mel ni Sénégal. Nan nañ ko mën a jàngatee? Kon ñu ngi leen di xaar ngir waxtaan ak ñoom ci mbir moomu, muy Seydina Oumar Seye, docteur en économie, enseignant chercheur, ak Abdou Mati Mbaye, nekk économiste, bokk tam ci UNCS, Union nationale des consommateurs du Sénégal. Kon gan ñi teew nañu ngir ñu ànd ak yéen ci waxtaan wi. Abdou Mati Mbaye di économiste, nekk tam ku bokk ci UNCS, di Union nationale des consommateurs du Sénégal, di genn ci kuréel yi aar wal jëfandiku yi ci Sénégal. Monsieur Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ñu ngi leen di fay.
Yow, ci ca jàngat, yan conséquences nga gis ci ay wi nga xamante ne am na diggante Ukraine ak Russie mu def tey at ci wàllum koom-koom, lan la jur ni njeexital?
Waaw, jërëjëf Macoumba, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci invitation bi. Waaw, ci wàllu maanaam conséquence économique guerre Ukraine, comme ni ñu ko xamee, guerre Ukraine mi ngi soog a def ni un an. Donc mu doon situation boo xam ne dafa impacté ci économie, waxuma Sénégal rek waaye adduna bi yëpp, ndaxte booy seet dañu génn ci période Covid. Bi ñu génnee ci Covid daal dugg automatiquement ci guerre Ukraine. Te loolu li mu am ci conséquence mooy yokkute njëg yi. Donc li ñuy wax inflation, njëg yi ci wàllu énergie, njëg yi ci wàllu céréales, njëg yi également ci wàllu engrais. Donc muy situation boo xam ne dafay metti lool ci économie adduna bi, économie réew yi Afrique ak particulièrement au Sénégal. Ñun jamono yi ñu génn, gis ngeen prix yi ñu yokkoo, denrées alimentaires yi yokk nañ, produits de première nécessité yi yokk nañ, mburu mi yokkoon na, tout ça. Loolu yëpp mu nekk ay conséquences su guerre Ukraine bi. Donc mu doon situation yoo xam ne il faut que suñu njiit yi vraiment gën a góorgóorlu ci seen taxawaay ci wàllu gestion wu maanaam alalu réew mi ak transparence ak bonne gouvernance, parce que bu fekkente ne ñun dañoo soxla gisanteeg bailleur de fonds yi pour que ñu jàppale ñu pour ñu mën a amortir yenn choc yi, il faut que alal ji nga xam ne dañ ko jël di ko teg suñu loxo, ñu mën koo gérer bu aw yoon, boo xam ne dina tax bu ëllëgee ñoom ñu mën a dellusiwaat, li ñu bëgg ci ñoom ñu mën koo am.
Monsieur Mbaye, est-ce que réew yu mel ni Sénégal, buñ ko comparé ak yeneen réew, est-ce que niñ ko gérer baax na, wala da nga naan des na lu bëree bëri ci wàllum conséquences yi niñ ko gérer comparé à d'autres pays, surtout réew yu nekk ci Afrique, jëm ci wàllum ay woowu ak conséquences yi?
Waaw, du ne lépp bon na quand même, du ne lépp bon na, ndaxte quand même, quoi qu'on dise, suñu njiit yi quand même ñu ngi def seen effort ak lépp lu ñu mën, seen kéemtalaay kattan, pour que véritablement choc bi mën a woyof. Ndaxte booy seet période bi ko jiitu woon mooy période Covid bi. Ñun bokk nañ ci réew yi nga xam ne ñoo gën le ñu traversé période Covid bi. Suñu taux de croissance bi mi ngi commencé woon di reprendre, mais malheureusement bi guerre Ukraine bi ñëwee dafa salfaañe lépp, dafa jaxase lépp. Dañu
Allo monsieur Mbaye, daf mel dafa am tuuti problème réseau. Dañ ñëwaat ak moom, xam naa le temps que mu déplacé wu naañ àndaat ak moom. Laata loolu dañuy ànd ak Seydina Omar Sey, di docteur en économie, enseignant chercheur. Monsieur Sey, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen delloo nuyoo.
Jërëjëf. Ci wàllum gestion conséquences yi, gis nañ ne njeexital yi bëri na, njëkk yi yokku nag yooyu. Ndax sunum réew mën nañ ne matuwaay yi waroon yëpp def na ko ngir mën a gérer crise bu ni mel, ay yi nga xamante ne moo am ca diggante Russie ak Ukraine dem ba laal sunum réew?
Waaw, dun ni matuwaay yin waroon yëpp def nañ ko, mais jéem nañoo teg ay pexe, mooy li ñuy tuddee résilience. Teg nañ nu ñu fexee dékkandiku comme ni ko dëkk yëpp defee ci àdduna. Mooy tey jii par rapport ak situation choc exogène bi nga xam ne dafa bett àdduna, muy guerre bi xew Ukraine, nga xam ne ni conséquence bi muy njëkk a indi mooy perturbation des chaînes logistiques. Et loolu moom moo gën a indi en terme d'énergie, en terme denrées première nécessité. Yooyu yëpp dafa jur ay surcoût yoo xamante ni njeexital gi mooy day tudde li ñu naan inflation, mooy yokkute. Maintenant Sénégal tegoon na ay pexe de résilience yoo xamante ni dinañ ko dékkandiku, mais à chaque fois war nañoo jéggaani loolu nga xamante ni tey jii même crise bi tegoon nañ ay pexe, après góorgóorlu ba jéem cee génn, dékkandiku ko, muy résilience bi. Bii tamit ñëwaat dalaat ñu. Or ni ngay gisee escalade bi ci ces derniers jours, nga gis Vladimir Poutine def déclaration ci presque une année bi. Biden tamit def la même chose. Donc escalade boobu yëpp day indi benn incertitude. Incertitude yooyu nag, ça amène des tensions au niveau des marchés financiers, day amener ay tensions à ce que par exemple tout ce qui est resserrement, coordination ak synchronisation au niveau des institutions internationales financières, nga xamante ni pour lépp njëgu lépp xaalis bi di ñuy wax tey jii service de la dette, mooy le loyer de l'argent, ça devient de plus en plus cher. Pour nga am alal faneen pour gérer sa yëfi bopp yi nga xamante ni bu choc ñëwee day nekk problème. Maintenant nag léegi loolu ni mu jafee ci dëkk yëpp lay mel ci Sénégal. Donc tey jii li ngay gis rek mooy tey.
Surtout que ñun on a une économie extravertie, maanaam li ñuy suñ koom-koom mi ngi wekku ci bitim réew yu bëri, bitim réew lañ koy jëlee. Loolu tamit nekk na loo xam te ne day gën a jafeel mbir yi pour sunum réew.
Waaw, absolument, mooy inflation importée bi ñuy dund nii, parce que xam nga tey lépp li ñu daan jéggaani di ko jëlee, li ñuy wax perturbation chaîne logistique, mooy boo xoolee coût yi, yoon ba ñuy jaar, bateau ba koy indi, distance bi, jour yi, hydrocarbure ba cay dugg, loolu yëpp ça devient de plus en plus cher. Ñi ko war a indi ñoom it pour ñu génne ci, parce que duñ opérer à perte, dañuy teg surcoût yooyu sur le consommateur final. Moo tax au niveau des marchés, les ménages, le consommateur final day subir benn perte de pouvoir d'achat boo xamante ni loolu inflation moom moo ko indi, muy inflation importée bi. Te li ci ëpp guerre Ukraine bi la. Moo tax même ba ci adduna bi nga xamante ni croissance bi ñu waroon am après rebond bi Covid bi dafa commencé wàññeekuwaat, ba nga gis ay mesures dañuy jël sur le plan monétaire, muy dëkk tubaab yi lépp ñu xool nan la ñuy dékkandoo éléments yi. Mais tey jii tamit mesures yooyu ñuy jël dana xaw a nësaxal tuuti la croissance. Lenn rek mooy solution bi nga xamante ni adduna bi tey où léegi pratiquement choc yi bu ñu génn daanaka beneen crise ñëw. Donc li la ciy gën a dégg génne mooy toujours am ay mesures structurelles, mais surtout endogènes. En terme ay entité, mooy booloo, pas ñu jël benn Sénégal rek îlot isolé. Mais tey jii toute l'Afrique de l'Ouest wala l'Afrique de manière générale, comme ni ñu ko tënkee ci ZLECAf bi, fexe tey li nga xamante ni crise bu ñëwee loolu lay njëkk a laal mooy secteur des hydrocarbures ak surtout côté alimentaire, muy produit yi. Parce que lim njëkkoon a laal bi guerre bi déclenché, parce que biir Ukraine fi guerre xeex bi am, plus de 60 % ci yenn production céréalière yi faree jóge. Donc su amee perturbation rek day feeñ directement fii, donte suñu yoon néew ci, donte sori nañu. Moo tax njëg yi foo gis teg na 5, teg na 10, teg na faneen, day metti ci góorgóorlu. Te tamit état dafa am ay équilibre macroéconomique yu ko war. Mënul toujours di subventionner, di dékkandiku, di dékkandiku. Day dem ba ëllëg pour mu fay salaire yi day nekk problème. Moo tax parfois foog ñu dem vérité des prix. Maintenant liñ ci mën a génne rek mooy ñu fexe de telle sorte ñu teg ay solutions.
Xam naa nañ ñëwaat ak yow sax si wàllum solution yi. Laata loolu dañuy àndaat ak Abdou Mati Mbaye. Justement fi mu doon daaneel sax laay ñëwee. Gis nañ ne nguur gi Ñu ngi doon wàññi prix yeeg ak tamit essence bi tamit, subvention yi ba léegi mi ngi ci hydrocarbures yi. Est-ce que loolu tamit solution la boo xamante ne dina wëy, dina mën a tenir à long terme? Parce que kenn xamul tamit guerre ba kañ lay yem. Est-ce que loolu solution dëgg la wala conjoncturel rek la, maanaam situation bu ñëw rek jàmp ni ñu jël solution yooyu?
Waaw, effectivement, comme ni nga ko waxee, waxee naa ko sama début propos yi, état bi mu ngi góorgóorlu, mu ngi def, mu ngi jël ay mesures pour essayer véritablement amortir choc bi. Mais il faut que ñu delluwaat ci les fondamentaux, c'est-à-dire ñu am fexe góorgóorlu ba am économie boo xam ne day gën a góorgóorlu ci wàllu mbay, parce que li ñuy wax le secteur agricole au Sénégal dafa xaw a sooxe. Te pour que véritablement situation yu mel nii su amatee, Sénégal bañ ci maanaam am jafe-jafe yenn yi, il faut que ñuy wax consommer local, ñu gën ci góorgóorlu. C'est-à-dire fexe ba li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, way jëfandikoo yi, ñu di ko amee fii suñu biir réew.
Moo tax sax léegi ministère de l' agriculture soppi na sax tur léegi, ñu boole ci souveraineté alimentaire ngir fexe ba yegg ci bay ci dundee ci réew mi.
Exactement, parce que loolu mooy mën a tax li ñuy wax panier de la ménagère mën di suqaliku, et que lépp loo xam ne mën nañ ko soxla, buñ ko mënee di bàyyi fii ci biir réew mi, mooy doon li nga xam ne moo gën ci poosu maanaam way jëfandikoo yi, te it moo gën ci équilibre balance de paiement wu Sénégal. Parce que su fekkente ne yow li ngay importer moo ëpp li ngay exporter, loolu la ñuy wax balance commerciale déficitaire. Te loolu mën nañ ko éviter. Dañu fexe ba li nga xam ne dañ koy jëfandikoo, ñu di ko amee fii ci biir réew mi. Te loolu dina am yeneen jeexital yu muy def ci wér-gu-yaramu nit ki, parce que am na benn borom xam-xam ci wàllu Guinée bu doon wax ne nit ki bu fekkente ne li muy jëfandikoo daf koy jële fii ci biir réewam, bu dee faju, mën na fajoo fii ci biir réewam, waaye bu fekkente li muy jëfandikoo da koy jëggaani, buy faju day dem jëggaani ji, parce que li nga xam ne moom lay dugg ci biir yaram bitim réew lu jógee, kon il faut mu dem bitim réew. Donc tout ça pour dire que dañoo soxla am secteur agricole bu dëgër boo xam ne dinañu mën a dimbali ba situation yu mel nii bu amatee, dootuñu soxlaati di importer ay blé, di importer ay céréales, di importer leneen leneen loo xam ne day grever suñu balance commerciale, te loolu baaxul ci koom-koomu réew.
Jërëjëf Abdou Mati Mbaye, di économiste, bokk tam ci NCS, ñu koy sant, koy gërëm. Daaneel ak Seydina Oumar Seye ci wàllum nguur gi. Gis nañ ñi ngi def effort ngi jàppale askan weeg yu ni mel. Ci 2023 sax, prévision yi moo nekkoon yegg ci taux de croissance à deux chiffres. Ndax gis nga ne ak situation yi nii ak yi ñu war a jànkonteel ak yooyu, situation bi am dinañ fa yegg? Est-ce que du am gàllankoor ci mbébét boobu jëm ci am croissance à 2023 deux chiffres, ndax li ñu war a commencé exploiter pétrole ak gaz ci réew mi?
Waaw, xam nga budget moom ni ñu koy tënkee toujours day méngaleeg am na choc yoo xamante ne dañuy def sensibilité, mooy aléa yi. Bu dara xewee, est-ce que tey jii li ñu prévoiroon, li ñu nattoon, dinañ mën a continuer di ko am? Mais tey jii muy paix mondiale bi nga xamante ni qu'Allah nous en préserve s'il n'y a pas de troisième guerre mondiale wala ay choc majeur, tey jii déroulé nañ benn plan boo xamante ni avec lii nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy exploitation de tout ce qui est pétrole et gaz. Loolu buñ ko jëmbalee te amul dara lu ko perturber, muy choc majeur, effectivement mën nañu yegg tey jii ci prévision yooyu nga xamante ni mooy croissance à deux chiffres nga xamante ni dina mën a law teq ñëpp. Mais tamit dafa am benn denrée bu rare en économie, maintenant dañ ko ci dugal depuis la crise, mooy la santé et la paix. Donc foofu foog ñu góorgóorlu ci bu baax tey au-delà des crises. Tey bu ñu amee tout ce qui est la santé publique ak la paix, ay moteur de développement la, parce que day tax ñu tal économie bi. Donc loolu, je voulais juste glisser là-dessus. S'il n'y a pas de choc majeur au niveau du pays, à l'échelle mondiale également, mais forcément in fine mën nañu yegg ci croissance à deux chiffres boobu nga xamante ni njeexital gi dina law teq ñëpp.
Léegi bu fekkee nag guerre bi dafa wéy, continuer ba léegi, est-ce que du fausser prévision yi?
Non, parce que guerre bi nii, c'est maanaam nii muy demee nii fi mu ne dem nañ ba xam nan la ñuy jéggaane yeneen éléments yi. Bi mu doon door a ñëw la xawoon a perturbé. Maintenant nag bu demee ba jël ab conflit majeur à l'échelle internationale, escalade bi mu gën a tar, bu boobaa da ngay gis renforcement de tout ce qui est les perturbations des chaînes logistiques. Loolu c'est indéniable, mënuñoo atteindre croissance à deux chiffres, c'est quasi impossible.
Sànq yaa ngi wax ne
yow la paix pour ce à cet effet tout simplement.
Sànq sax yaa ngi wax ne yow li nga gis mooy subvention yeeg yooyu mën sa continuer, nguur gi bu yàggee jot ko mën ci, et que aujourd'hui il faut appliquer la vérité des prix. Mais est-ce que tamit loolu solution la, l'application de la vérité des prix, maanaam njëkk lu nekk mu tegg subvention yeeg yooyu noonu, est-ce que loolu tamit dinañ ko mën a doxal, et puis est-ce que dina arranger tamit askan wi?
Non, vérité des prix moom ala kulli haal état du ci dem, mais li mënul ñàkk lay def. Xam nga tey jii subvention forcément day continuer di am, mais day toll foo xamante ni il faut que état bi jël ay loo xamante ni li naan Tey jii loo am dañu c'est viable ndax di nga ko mën a continuer di nekk, parce que da ngay xool ba benn moment donné yenn mesures yi ñu doon teg dañ ciy dellu ginnaaw, parce que état au delà subvention yi daa am yeneen yu ko warloo. Maintenant tey jii boo xoolee muy subvention muy résilience, état bu ci nekkul y aura des tensions et des crises sociaux yoo xamante ni benn état du ko fa bàyyi, da koy balee. Donc loolu couteau à double tranchant la. Donc foog état continue di def équilibre, nan lay maintenir équilibre macroéconomique, mais toujours est-il que mission bi mu am muy dëkkandiku gi ñu tuddee résilience, forcément état da ciy continuer di nekk, parce que vérité des prix ni ñu ko tudde dëgg, buñ ko defee day metti lool ci askan bi, te loolu état mu ngi ciy góorgóorlu, mais loolu lu conjoncturel la. Bu situation yi rombee, nañu fexe ba Afrique li ñu tënk ci ZLECAf bi ñu am autonomie yooyu yëpp, nga am dañu choc bu mën a ñëwati dootuñu am problème yooyu.
Jërëjëf Seydina Omar Seye, ñi lay sant di lay gërëm. Fàttali ne docteur en économie nga nekk tam jàngalekat ci université yi. Dellu tam di sant Abdou Mati Mbaye di économiste bokk ci UNCS, di Union nationale des consommateurs du Sénégal, genn ci kuréel yi aar way jëfandiku yi ci Sénégal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñuy gërëm Ibrahima Ndour ci wàllum production bi, nag noonu tam Awa Mbaye chef d'édition ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen jàmm.
70 000, 70 000. Vous êtes aujourd'hui plus